Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet, salaamaaleykum yéen ñi safoo Bari Bagage TV, saa su ne di bàyyi xel Bari Bagage TV. Gannaaw ba ñu jógee fi nga xamante ne moom mooy Touba ci màggal gi, tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Tiwaawana, ñu ñëw fi nga xam ne moom mooy gàmmu gi. Aci mu ngi noonu, nee naa leen képp koo xamante ne bëgg nga xam li xew ci gàmmu gi fii ci Tiwaawan, rawatina ci course bi, ku xool fi ñu taxaw nii xam ne ñu ngi fii ci course bi. Ma ànd ak sama ñaari naataango yi nga xam ak ki nga xam ne moom mooy Sista Kati. Nee naa la ki nga xam ne moom mooy BMG moo nekk ci wàllu caméra bi, DG Moussa mu ci ginnaaw ak li nga xamante ne moom mooy Jibi. Ta maa ngi lay nuyu.
Waaw, si sa Amina, maa ngi lay fay bu baax a baax, di wax gars yi ne nuyu nañ leen bu baax a baax. Képp kuy seetaan seen site internet Bari Bagage, ñu ngi lay jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne bu ngeen gisee ni ñu demee ngeen xam ne ñëw nañ Tivaouane. Nee naa leen bu ngeen toppee site internet dara du leen rëcc, bu ngeen toppee surtout Bari Bagage dara du leen rëcc. Dinañ leen woon lépp lu xew ci Tivaouane, surtout ci fii ci course bi sëñ Moustapha di woote, ñu wax leen lépp nga xam ni gars yi di ko doxee ak ni ñuy def tamit ak mesure barrière baa ñu koy respecté bu baax a baax.
Mi ngi noonu comme moom sama naataango bi Anita ni mu ko waxee. Aca Kati, maa ngi lay
Maa ngi lay fay Sista Anita, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal képp ki nga xamante ne moom moo safoo di béggee Bari Bagage TV, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Aca mi ngi noonu. Ah, nee naa leen ba tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy course bi. Tey sëñ Moustapha Sy woote fii ci course bi, Bari Bagage TV ñëw fii. Mbokk yi, nee naa leen ku bëgg am lu la leer ci gàmmu gi, képp koo xamante ne tey nee naa la bëggoo dara ump la ci gàmmu gi, nee naa la bàyyi xel Bari Bagage TV. Aca ñu ngi ñëw léegi man ak sama gars yi, Bari Bagage ak yeneen bagage léegi léegi lay doon. Aïcha mbokk yi, ba tey ñuy woy di desandi fi nga xam ne moom mooy Tiwaawan, ba tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy course bi. Ah, ba tey yéen a ngi fi nga xam ne moom mooy Bari Bagage TV. Aïcha sëñ bi, maa ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ziara bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel ci gàmm gi nga xamante ni teewee ngeen ko fi.
Waa ku ne xam na ne gàmmu di guddi Seydina Mouhamed, ñu ciy màggal yonent bu tedd boobu. Te nee nañ gàmmu ku ne mën na ko defee sa kër. Yow ñu gis la nga def déplacement bi, ana fan nga bàyyeekoo ñëw tey fii ci Tiwaawan, rawatina fii ci course bi?
Waaw, man maa ngi dëkk Tëngéej, ñëw tey ci gàmm gi. Sunu sëriñ moo woote, muy sëñ Moustapha moo woote nañu na ñëw ñu gàmmu see ko fii ci course bi. Te ñun lii leen yàgg a def, di ko ànd ak sunu sëriñ, sunu mbokku talibé yëpp. Gis ngeen course bi ni mel nii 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 nii. Ren sax mën naa ne course bi dafa gën a fees, dafa gën a fees. Chaque année dañ fi daan nekk, mais ren dafa gën a fees. Waaw, lii yëpp sunu liggéeyu sëriñ la, muy sëñ Moustapha Sy. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nga ñi toog fii nii ñëpp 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 moom la ñuy xaar mu génn, moom la ñuy xaar mu génn, ñu àndandoo ak moom ci gàmmu gi, santale ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Aci tey nga bàyyee ko fi nga xam ne moom mooy Tëngéej, def déplacement, teewul ne nee nañ gàmm ku ne mën nga koo defee sa kër, waaye yow nga def déplacement ñëw wuy si sëñ Moustapha Sy. Mu mel ni ku ne xam na ne gàmm gi ren am na lu si xaw a laxasu, ah, waaye yow teewul ñu fekk la fi nga xam ne moom mooy Tiwaawan nga ñëw def teew. Ana gàmm yi daan am ak bu ren bi, nan nga ko gisee?
Waaw, gàmm yi daan am yële passé ak bu ren bi am na ay changement tuuti, ndax ren booy xool coronavirus bi, li ñu naan Covid 19 bi moo ñu naj ñun ñëpp. Ndax fii ku fi dugg da ngay respecter mesures barrières yi, da ngay takk ay masque, te balaa nga dugg da ngay raxasu, da ngay raxasu ba set doog a dugg ci biir. Kon gàmm yi ren mun naa ne sax am na beneen changement, am na leneen leneen loo xamante ni xew na ci, mais daal lépp ñu ngi koy sante suñu sëriñ muy sëñ Moustapha Sy. Ñu ngi koy sant loolu bu baax a baax a baax, ndax moo ñu woo fii ci course bi, ñu ñëw gàmm fi gàmm boo xamante ni incha allahu rabbi ren dina gën a ala doome daal, dina gën a ala doome.
Mais aussi amoo tey jii mën naa ne lii, est-ce que yéen a ngi ko doon xaar, course bi feesee nii del tey, taalibe yi ñëpp ñëw def déplacement ñëw wuy si ki nga xam ne moom mooy sëñ Moustapha Sy, ko nga xam ne moom mooy doomu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy?
Waaw, ñu ngi ko doon xaar, ndax ñun ndigal la ñuy wooyee. Suñu sëriñ mënuñu ñëw leen, dañuy ñëw. Ji nga course bi ni mu feesee nii, macha allah, xaar nañ lii, ñun ñëpp xamoon nañu course bi, moo tax ñu xanaa gisoon nañ ko defee tente bi, macha allah, tente bu rafet bii nii nga xamante ni nit ñëpp dañuy ñëw, te ñu ngi gën a ñëw de, ñu ngi gën a ñëw. Balaa 3 heures du matin fii day fees del. Bu sëñ bi ñëwee nag dañuy waxtaanal ci Seydina Mouhamed, ñu nekk fii di def laa ilaaha illallah, di ñaan ci yàlla sunu borom li nga xamante ni mooy mbas mi nii jóge fi, balaa ñoo jóge fi mu jóge fi, ñu tàmbali war suñu activité. Gàmmu déwén gën a dàq gàmmu yi nii, ndax ñun Seydina Mouhamed rek la ñu xam, moom la ñuy sago, moom la ñu tiitaroo ak sunu sëriñ yi nga xamante ne kat si ñoom lañ jokk, ñoom ñu jokk ci ñoom Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñun loolu lañ xam, amuñu leneen lu dul lii.
Mais aussi ñu gis ne des fois taalibe dinañ toog toogaay bu yàgg tellement balaa sëriñ bi di ñëw. Des fois est-ce que loolu aussi doo leen ci am benn jafe-jafe wala?
Non, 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 loolu duñ ci am benn jafe-jafe. Ñun ñu ngi toog, dañuy toog di xaar sëriñ bi. Ñun dañoo toog di xaar sëriñ.
Yow mën nga ñëw wax ñaata temps nga fi def depuis bi nga ñëwee ba tey?
Yàgg naa fi. Gis nga ñii booy xool nii, am na ñoo xam ne seen siège ñu ngi ko commandé woon sa 3 heures. Léegi imagine toi 3 heures ngay toog Ba 3 heures du matin ba 5 heures du matin ngay xaar sëñ bi, loolu day metti. Mais du metti si ñun. Xam nga lu tax du metti si ñun? Ñun sëñ bi la ñuy ñëw mu ñuy waxtaanal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku gis sa wasila jàkkaarloo ak moom da ngay am yëg-yëg. Bu ñu ne dafiy ñëw léegi nii, yaa ko war a njiit toog defar foofu xaar ko mu ñëw. Loolu day rafet te mag ñu baax ñëpp noonu lañ daan def. Mag ñu baax ñëpp amuñu ci benn loo xamante ne ñu ngi ko ci mettitlu. Bu ñu waxoon tamit ñu toog, dañuy toogaat ba suba. Ji nga nii am na ñoo xam dañuy fanaan tànt bi ndax suba sëñ bi dafa war a génnaat ci wax ci suba gi, ci yor-yor gi dafa war a waxaat.
Aïcha, gis ngeen na mbokku internet, mbokk yi safoo Bari Bagage TV, dégg ngeen ko moom sëñ bi ñu fekkoon ko fii ci course bi Tiwaawan. Sëñ bi, yaa ngi Bari Bagage TV, ana lan ngay wax taalibe yi?
Waaw, Bari Bagage TV laa njëkk a ñaanal, di leen wax ñoom it ca kaw ca kanam ci lu baax. Xam nga ñu wax ñu gën a góorgóorlu, Yàlla baax na. Gàmm gii nga xam ne ñëw nañ fi ren, suñ fi ñëwaat déwén ñoom seen i oto yi bopp yor seen i matériel yu gën a kawe yi ñu yor nii. Yàlla mën nañu ko, Yàlla na ko Yàlla fal ci guddi gàmm gi nga xamante ni loo si ñaan Yàlla dala koy may. Waaw, gàmm moom Yàlla du ko rejeté, loo si ñaan dala koy may ci barke Serigne Cheikh.
Jërëjëf.
Ci mbokk yi, ñu leen ko waxee woon ci seen site internet Bari Bagage TV, nee leen dinañ leen toppal lépp lu xew ci gàmmu gi ba tax na dara du leen rëcc. Ñu daal nuyu suñu papa bi, wax ak moom tuuti. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, ñu ngi lay fay. Waaw, di nuyu monde entier, di leen nuyu tamit yéen waa Bari Bagage TV. Waaw, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax, macha Allah.
Ñu bëggoon xam tur beeg fi nga jógee ba ñëw ci gàmmu gi.
Waaw, man maa ngi tudd El Hadj Malick Diaw, maa ngi dëkk fii Tivaouane laa dëkk. Waaw, donc yàgg fi ñëw, chaque année fi laay gàmmoo parce que amuñu lu dul suñu kilifa Serigne Moustapha, mu yàgg a woote fii, chaque année ñu ko fiy fekk. Donc ren mu woote, bu wootee dañuy bàyyi suñu yitte yëpp rek, def li war taalibe ak sëriñam, waaw, ñëw teewee bis bi.
Waaw, mu mel ne dañ ne gàmmu guddi Seydina Mouhamed la, ba tax na foo toog di nga ko gàmmoo. Ban yëg-yëg nga am ba tax nga déplacé wu ñëw ba ci course bi?
Waaw, comme ni ñu koy waxee, xam nga gàmmu guddi Seydina Mouhamed la, moom la ñëpp yi màggal. Mais bul fàtte dafa am lu ñu wax, parce que dañ ni kuy dem Màkka ñu indil la Kaaba ga, lan ngay waxati? Donc su ma dëkkee Tivaouane, nekk doomu Tivaouane, aw ma lu dul Serigne Moustapha, ñu am sensu gàmm gi ñu koy defee fii ci biir Tivaouane. Ah mais du ma toog sama kër, damay ñëw ci course bi partager ko ak ñëpp, loolu la rek, waaw.
Mu mel ni toogaay bu yàgg na ba ngeen toogee ba tey di xaar sëriñ bi.
Non, mënuñu koo yëg ñun, xam nga sunu cofeel ci sëriñ bi ak ni nu mel ci sëriñ bi, bu doon fii ba suba it dañ koy xaar, parce que dañu toog ak moom nii ak guddi gi fas yéene gàmm, te incha allahu bu nu demee du nu tëdd ci lal, dañuy xaar mu leer tuuti rek ñu ñëwaat ci ziar bi partager ko ak moom. Waaw, loolu la rek.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf waa Bari Bagage TV, kontaan naa ci yéen, merci beaucoup.
Ci sëñ bi, nuyu naa lu baax.
Waaw, fay naa la bu baax.
Ñu bëggoon xam tur bi ak foo jógee ba ñëw ci gàmmu gi.
Man maa ngi jógee ba Mbacke Bawol, tudd Cheikh Tidiane Diacko, waaw.
Tidiane, ma bëggoon xam li la jëlee Mbàkke nga ñëw ba fii ci Tiwaawan ci gàmmu gi.
Wax dëgg fa Yàlla moom, li ma jëlee Mbacke moom leen la bon, donte sama sëriñ woote na moom, fu mu mënta nekk ba dama ko fay fekk, ak fu mu mënta woote nag dama koy fekk, parce que mooy sama kilifa te it mooy sama wasila. Te aussi tamit papaam nañ ma tuddee. Bon, moom man c'est normal man ma topp si ginnaawam, lu ma digal ma def ko, lu ma aaye ma bàyyi ko.
Ñu bëggoon nga wax ñu tuuti noo gisee gàmmu gi ren par rapport ak daaw, parce que nee nañu ren dafa ànd ak feebar. Ñu bëggoon nga wax ñu tuuti yow noo ko gisee.
Non, loolu moom du ma si sori, parce que instant yi moom bàyyi rek comme ni ma la ko waxee sànq rek, ñu topp suñu ginnaaw sëriñ rek, comprendre nga, lu ñu wax rek ñu avancé. Bu ñu nee ñu gàmm ñu gàmm, bu ñu nee buñ gàmm duñ gàmm. Mais quant à côté boobu moom mun ma si wax dara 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 vraiment.
Mbaa course bi ren demeewul comme daaw, parce que gis nañu yeneen toog di xaar, mbaa toogaay bi yàggul lu baax?
Non, toogaay bi daanaka toogaay mbégte la, parce que ñun moom vraiment xër nañ si moom, xër moom xër goo xamante ni même bu doon toog sax, même bu doon ñëw toog croiser les bras sans mu bañ wax, ñun daanaka ñun moom loolu moom mooy loolu. Moom sopp nañ ko sopp goo xam lu mu def rek ànd nañ si ak moom vraiment.
Cheikh Tidiane, ñu ngi lay jaajëfal lu baax, di la wax merci beaucoup.
Amul benn problème, ñu ngi lay fay yéen tamit baax, te it di leen wax ne lii tamit lu rafet la vraiment, yombul quoi. Yal na affaire bi jëm kanam, yal na chaîne bi tamit jëm kanam.
Jaajëf. Ayca gars yi, ba tey ñu ngi wéy ak yéen seen site internet Bari Bagage, dañ leen toppal lépp li fi xam. Ñu nuyu maire bi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum. Waaw.
Ñu bëggoon xam tur bi ak foo jógee ba ñëw gàmmu si fii.
Maa ngi jógee Diamaguène, section Diamaguène laa jógee, tudd Mariama Ndiaye.
Mu mel ni mbir mi daayira la, ndax nee nga ma section Diamaguène.
Waaw, section Diamaguène ci laa bokk. Waaw, maa ngi ci jógee Diamaguène.
Ma dégg ñu ne gàmmu guddi Seydina Muhammad la, foo toog danga koy gàmmoo, mu jaral la nga déplacé wu Dakar ba Tivaouane.
Waaw, loolu la, ndax foo toog mun nga faa jàmm, waaye ma jaral ba Serigne Moustapha Sy suñu responsable lu maraar wala mu sef si diine wala mu sef si daara, jaral ma jógee jàmm gën ñëw fii fësal yéene koo màggal fii waaw.
Noo gisee gàmmu gi, ndax wute naa gàmmu yi doon am, benn ànd naak feebar, ñaar ñu ne ñii newoon nañ toog, ñii newoon nañ ñëw, noo leen ko gisee?
Waa, jàmm rek, ñëpp ñëw nañu comme ni mu daan demee rek. Waaw, ñu sooba Yàlla ci barke Serigne Moustapha Sy, ci barke baayam maam Cheikh, incha allah fa mu daan jaar rek lay jaaraat. Ñu teeru suñu góor, toog déglu ko, mu jox ñu li mu ñu daan jox, ñu fësal yéene ko toogewaat ko ba déwén ak jàmm ak salaam rek. Te lu mu ñu waxtaanee rek ñu fësal yéene koo jëfee rek ba déwén ak jàmm ak salaam, incha allah ñu ngi toog di ko xaar waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Maa koy jërëjëf. Yal na Yàlla may ñu fekke waat ay déwéni déwén, Yàlla sàmmal ñu sunu góor, may ko gudd fan, Yàlla làq ko fa loxo yàqkat àggul. Li ñuy séntu ci moom bu sooba Yàlla ci barke baayam, ñu ngi toog daal bu sooba Yàlla yonent bi Sëriñ Moustapha, lu mu ñu jaral rek, lu mu ñu jaral ci moom rek, ñun jar nañ ci moom lu ko ëpp. Waaw, dawuñu daal, incha allah rabi daal ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yal na Yàlla mot lépp ci barke maamam.
Ayca gars yi, ñu fàttali leen yéen a ngi suivre seen site internet Bari Bagage. Nee naa lépp lu fi xew ci gàmmu gi naan koon ba mu jeex. Ñu gis fi suñu benn tonton, ñu waxtaan ak mu tuuti. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen ziara aussi, di rafetlu seen déplacement ak seen taxawaay quoi. Ñu ngi leen ziar bu baax a baax.
Ñu bëggoon xam tur bi ak foo jógee ñëw gàmmu si fii.
Maa ngi tudd Abdou Gueye, maa ngi jóge Mbour quoi, ñëwoon gàmmu si quoi.
Mu mel ni dañ ne guddi Seydina Mouhamed foo toog mën nga faa gàmmu, yow nga jógee Mbour ñëw ba fii pour gàmmu si ko, mbégte gu mel nan la ci yow?
Waaw, xanaa ñuy dellu di sant Yàlla, di julliwaat si yonent bi sangu-sang yi, waaye aussi di profiter di nuyu suñu kilifa, di ko ziar à Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, parce que buñ déplacé woo ñëw fii rek, c'est grâce à moom quoi. Parce que mënoon nañoo toog gàmmoo ko fële, mais comme moom daf ñoo woo fii, bon, te chaque année dañu ñëw célébrer ko ak moom fii, loolu moo waral suñu déplacement ñu ñëw fii nii pour passer guddi gi ak moom.
Mu mel ne gàmmu ren gi wute naa gàmmu yi amoon yi passé, parce que gu ren gi daa am lu mu àndal, loo leen ko dundee?
Waaw, gàmmu ren gi moom gàmmu la rek comme gàmmu yi fi daan passé. Ah, bien vrai que nag ànd na ak Covid 19 bi quoi, mais ça n'empêche pas que ñëw nañ comme ni daan ñëwee, en même temps que respecté nañ geste barrières yi, voilà, comme takk masque bi ak yeneen ak yeneen. Ba def na tey Yàlla def na agsi nañ nii si course bi, ñi ngi xaar peut-être dans quelques instants suñu kilifa dina ñëw, ñu déglu ko, voilà, rot ko taataan guddi gi. Ah, Yàlla na Yàlla def ñu mottali ko ak jàmm daal.
Mu mel ne toogaay bi xaw naa yàgg tuuti.
Waaw, xaw nañ fi yàgg tuuti, bien vrai que dañoo teeloon a ñëw pour mën a gagner place, parce que dafa mel ne tey course bi dafa teel a fees quoi, parce que nit ñi dañoo teel a bëri quoi. Comme li nga wax sànq rek, comme gàmmu gi moom dafa mel ni gàmmu la si gàmmu yi quoi, moo tax nit ñi xaw a teel a bëri, xaw nañ fi yàgg tuuti, mais tamit comme sang bi namm nañ ko lool quoi, moom sentiruñ ko sax ah.
Yaa ngi si internet Bari Bagage, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, waa site internet Bari Bagage, waaw, ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager aussi ci initiative bi ngeen def, ñëw passé gàmmu gi ak ñu naa. Yal na Yàlla mottali la des le reste.
Bëggoo xam sa tur ak fi nga jógee ba ñëw ci gàmmu gi.
Maimouna Seck laa tudd, maa ngi dëkk Sicap Mbao. Gàmmu gi dama ñëw ndax barke sëñ Moustapha, ndaxte biñ ne gàmmu amul ñëpp mer nañu, mais sëñ Moustapha mer yëpp comme ma meroon yëpp fay na ko. Te suñu xol seet na, kontaan nañu, am nañu mbégte, amal nañu ngëm-ngëm, ñu ngi yeesal si moom suñu njëgal, sunu taalibe si moom daal. Ñu ngi koy yeesal bu baax, di góor gu di ñaan Yàlla, Yàlla may ko fan bu gudd ak wér, yokku dëgëraayam, may fan bu gudd bu sut baayam fan, ndax ba dëgg Yàlla sagu tarixa bi la. Tey ñëpp kontaan nañu, xol yëpp sedd nañu, ñu sant Yàlla bu baax.
Mu mel ne dañ ne gàmmu guddi Seydina Muhammad la, foo toog mën nga kaa gàmmu, yow mu jaral la nga déplacé wu Dakar ba fii.
Dama ko tàmm, ma amee 13 at laa commencé gàmmu, te am naa 52 at. Chaque année ma gàmmu si, dama feebar sax ma ñëw, mais damaa dugg Tiwaawan rek wér, ndax ngëm-ngëm la si man.
Mu mel ni toogaay bi xaar bi yàgg na wala?
Soo ba tey maa ngi toog, bu jëmoon ba suba sax maa ngi toog, incha allahu rabbi, kàttan suñu borom.
Mu mel ni gàmmu gi wute naa gàmmu yi daan am, ndax benn dafa ànd ak feebar, ñaar ñii dañ ne duñ ñëw, ñii dañuy ñëw, mbaa amoon problème boobu?
Déedéet, parce que man ngëm-ngëm laa ci mas a àndal depuis feebar commencé ba tey. Léegi ñu ngi doon dem jumaa, mais man chaque àjjuma maa nga jumaa, ndax feebar Yàlla moo koy joxe, dee ya si loxo Yàlla bu la ne.
Ku Yàlla feebar di nga ci dee, di nga ci dee. Ku Yàlla doo ci am, doo ci am. Ba mu commencé ba tey maa ngi doon juma, maa ngi def ma war dem te yàqalu ma dara. Su ma waxoon tey naa ñëw teewaat am feebar du tee naa dinaa ñëw. Maa ngi paas, mais su doon dox dinaa dox ñëw, parce que sëñ Moustapha jaar na ma lépp loolu.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Yaa ngi ci site internet Bari Bagage.
Maa ngi leen di ñaanal bu baax gudd fan ak wér, Yàlla barke seen liggéey, def leen ay mag am lislaam yi am ñam ci barke sëñ Babacar Sy. Jërëjëf waay.